Di nga nekk ak benn doomu aadama, nga xamee ko bàkkaat, mu doon ràmbaaj, di fen, di naan sàngara, di njaaloo, di def lu nekk, ba benn bés rek mu tuub, Yàlla jox ko maqaama yu kawe yoo xam ne daf lay yéem. Lan moo ko waral? Mooy kane wa ulaayika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat. Yàlla moom moo wëlbati ay ñaawteefam yépp, defal ko ko lu baax. Loolu Yàlla mayu ko lu dul ki nga xamante ne dafa tuub, tuub bu sell. Yàlla nañ ko Yàlla may.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi wal abdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi alfadli waljah. Ilahi, la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh, ihduri lana fi hada almahdari, waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndanane Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan boo xam ne dañ ko jagleel nit ki nga xamante ni dafa bëgg a tuub jëm ci Yàlla, ban yoon lay jaar ak yan ngëneel mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy xaar, ak ki muy tuub jëm ci moom tamit naka na koy gàttandoo, muy Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla lu jiitu lépp, ba mu ñuy présenté Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf kaa joxaale benn téere, maanaam kii mooy sama ndaw, waaye bu fi jógee tamit bàyyee naa leen fi téere boo xamante ni am na yenn critère ci man, ci téere bi rek ngeen mën a dellu ba xam ko. Téere boobu, Yàlla mu ngi koy ubbi, dafa wax bismillahi rahmaani rahim. Boo ubbi Alquran, li ngay njëkk a jàng ci suwar yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu seetloo bu baax rek, Yàlla boo gisee ni muy waxee ak doomu aadama, xam na ni doomu aadama ku lott la, comme moom ni mu ko waxee, wa xuliqal insaanu daifa. Yàlla dafa ne ñun dañoo sàkk doomu aadama, def ko ku lott boo xamante ni amul njëriñ lu bari. Moo tax ba muy wax ak moom, daf ko ne maa ngi tàmbalee turu Yàlla kii boroom yërmande ci àdduna ak àllaaxira. Yàlla mënoon moo wax ne maa ngi tàmbalee turu Yàlla boroom asamaan, boroom aljana ak safara, wala maa ngi tudd Yàlla boroom ku màgg ki, boroom doole bi, bismillahi almuntaqimi aljabbar, bismillahi alali alqadir. Waaye yooyu yëpp mu xam ne doomu aadama comme que dafa lot, li mu gën a soxla mooy yërmande, mu ubbee loolu ne bismillahi rahmani rahim. Yàlla moo ñu xamal ci Alquran ne moom pour mu yërëm jaam yi lu war la ci moom. Moom moo wax ne kataba ala nafsihi rahma. Yàlla dafa bind, dafa farataal ci boppam mu doon aji yërmande, mu doon koo xam ne day yërëm jaam yi. Lu jiitu muy bind jaam yi sax, wax na ci xadisul qudsi, Yàlla ne rahmati sabaqat ghadabi, beneen riwaaya rahmati galabat ghadabi. Maanaam bu meroon sax, mer gi moom amul doole par rapport ak yërmandeem. Dinañ ci ñëw ci fin wu vidéo bi, incha Allah. Waaye ci loolu tamit Yàlla wax ne wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaqun. Man sama yërmande moo gën a yaatu loo munti xalaat. Fi ak xam-xamu Yàlla gi amul dara lu ko tënk rek, xamal ne yërmande Yàlla amul lu ko tënk, ndax Alquran moo ko wax, mooy rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ni nga matalee lépp ci xam-xam, sa yërmande tamit noonu la matalee lépp. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem mu ngi wax ak jaam bi ne ko yaa ayyuha al insaan, yaa ayyuha al insaan, maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suratin ma shaa rakabak. Yow doomu aadama bi, ana lan moo la wor ci sa boroom tedd bi nga xamante ni moom moo la sàkk, yamale la, waaye tamit def la ci melo bi gën a rafet ci mbindeefam yëpp? Boo xoolee doomu aadama ni ko Yàlla bindee ci mbooleem créature bi yëpp, da ngay gis ne ni ko Yàlla bindee moo gën a rafet, moo gën a mat. Moo tax mu ne ko lan moo la wor jëm ci sa borom bu tedd bi? Maanaam bu fekkee mbiram àdduna la wala leneen lu mu munti doon yépp lu dut Yàlla, bu fekkee jubluwoo ci Yàlla rek, yaa ngi lor sa bopp. Yàlla loolu la la bañal. Moo tax mu ne la lan moo la lor jëm ci sa borom, lan moo la war? Yàlla wax ci Alquran ba tey mu ne qul yaa ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal sama jaam yi nga xamante ni dañoo tooñ seen bopp ndax bari ay bàkkaar, nee leen bu ñu naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggal mbooleem bàkkaat yi.
Ci foofu noonu la ñu bëgg indi benn histoire boo xamante ni ñëw na ci Ihya Ulumuddin, ci yenn borom xam-xam yu wax ne tamit moom mooy sababu nuzul fi Yàlla di wax ci Alquran ne: walladina ida faalu faxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa Allah, ila axiri aaya. Dinañ ci ñëw. Qissa bi, benn waay la boo xamante ni moom da doon liggéey ci bàmmeel yi, ci armeel yi. Waaye li doon liggéeyam mooy saa yu ñu dencee néew ba pare rek, day ñëw sulli néew bi, jël perkaal bi, dem jaayi ko. Am bés ñu denc fa benn nit, mu ñëw sulli ko, jël perkaal bi. Yàlla def ndekk ki ñu suul noonu jigéen la. Seytaane jax-jaxal xolam, mu xool jëmm ndaw si, xëy na rafet na ci moom, mu far tëdd ak moom, te kooku génn na àdduna. Ba mu delloo këram, ñaari riwaaye ñëw si: ñii ne dafa dégg baatu ndaw si di wax ak moom, ñii ne déedéet, dafa gént gis ndaw si di wax ak moom. Ndaw si lii la ko wax, daf ko ne: Yow noon ak Yàlla bi, yow kàccoor bi, li nga def màgg na lool. Nan nga may bàyyee yaram mu neen sama kanamu borom? Waaye tamit nan nga may bàyyee ma nekk ku janaaba te war a janoog suñ borom? Subhanallah. Wax ji rëy ci moom lool, ba mu xam ne def na lu rëy, dara warut ci moom jamono bii lu dul mu tuub. Mu dem ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ko ne ko: damaa def bàkkaar bu rëy te njort naa sax Yàlla bañ maa baal. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax dangaa rey bakkan? Mu ne ko déedéet. Mu laaj ko bàkkaar yu bëri: ndax dangaa nangam, dangaa nangam? Kooku ne ko déedéet, defuma loolu yépp. Mu ne ko: kon xamal ne Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, wax ma lan la. Waa ji nettali Yenent bi histoire bi ni mu demee. Yenent bi ne ko: toskare ñeel na la, li nga def màgg na lool, demal sori ma ba mbiram Yàlla ñëw ci sa mbir. Maanaam Yenent bi bëggul àtte kooku, ndax xam na ne yërmaande Yàlla yaatu na, waaye kii li mu def ni rëy na lool. Moo tax mu ne ko: demal lekk ba Yàlla wax ci sa mbir. Waa ji génn dem. Yàlla def mu am ba tey yéene tuub, dem commencé di tuub, di bàkk Yàlla ci bàkk yi gën a rafet, rëccu na li muy def. Yàlla yónni Jibril, wàcc ci moom Alquran. Yàlla wax ne: walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa Allah. Mu ne wala ñi nga xam ne dem nañ ba tooñ seen bopp, moo xam ci bàkkaat la wala leneen, Yàlla ne bu ñuy tuub rek ma leen di baal. Képp ku tuub rek, bàyyi bàkkaat bi nga doon def rek, Yàlla da lay jéggal. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Saa yu nit ki bàyyee bàkkaat bi mu doon def rek, bàyyi ko rek la ñu wax, boo ko bàyyee rek Yàlla da lay jéggal lépp lu weesu. Waaye ki tuub nag, kii ni daf ko bàyyi rek, dafa bàyyi bàkkaat bi, Yàlla ne bu ngeen bàyyee, bu ngeen noppee ci def bàkkaat rek, ma baal leen li weesu yépp. Waaye ki nga xam ne moom dafa tuub, Yàlla dafa wax ci xaqam ne: illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim xasanat wa kaana allahu gafuran rahima. Mu ne ki nga xamante ni nag dafa tuub, bàyyi bàkkaat bi, ginnaaw gi mu jëf jëf ju baax, Yàlla ne damay jël ay ñaawteefam yépp, soppi leen def ko lu baax. Te bu ko Yàlla di soppi tamit, da koy multiplier par 10. Kon loolu moo lay won màggaayu tuub. Di nga nekk ak benn doomu aadama, nga xamee ko bàkkaat, mu doon ràmbaaj, di fen, di naan sàngara, di njaaloo, di def lu nekk, ba benn bés rek, benn bés mu tuub, Yàlla jox ko maqaama yu kawe yoo xam ne daf lay yéem. Lan moo ko waral? Mooy kane wa ulaayika yubaddilu llahu sayi'atihim xasanaat. Yàlla moom moo wëlbati ay ñaawteefam yépp, defal ko ko lu baax. Loolu Yàlla mayu ko lu dul ki nga xamante ne dafa tuub, tuub bu sell. Yàlla nañ ko Yàlla may. Waaye nag tuub ci boppam dafay tegtale yërmaande Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax la yërëm la pour nga tuub. Moo tax jaam bi moom nay góorgóorlu rek, nay jéem a góorgóorlu rek. Buy jéem a góorgóorlu rek, Yàlla da koy dimbali. Yàlla wax na ci Alquran: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla ne man duma wëlbatil kenn ñaawteef bi nekk ci moom lu dut ne dafa jug moom pour wëlbati ko. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ala thalathati alladina xullifu hatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatuubu. Yàlla dafa ne fàttalikul ñett ñi nga xamante ne dañoo wuuteeg Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu leen woowee ca xare ba. Mu ne mujj gi suuf xat ci ñoom, kersa jàpp leen wala rëy wala leneen, mais dem nañ ba Medina ak pour ñu dund fa. Waaye ñoom ci seen bopp sax ñu am benn gêne, benn complexe bu baax, mënatuñoo dund Mënatuñoo dund dund bu normal. Mu ne ñu xam ne amuñu benn refuge, amuñu benn delluwaay bu dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bañ ko xamee rek, Yàlla ne ma nangul leen tuub pour ñu mën a tuub. Man maa leen nangul tuub pour ñu mën a tuub. Moo tax même Alquran da ngay gis radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla moo lay gërëm nga dokkaa gërëm, Yàlla moo lay nangul ñaan nga dokkaa ñaan, Yàlla moo lay nangul tuub nga doog a tuub. Ñoo ngi wax ci laxza bii ni ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nekk ku ñuy nangul tuub jamono yu nekk ba ñu mun a jublu ci moom. Yàlla nañu Yàlla doon koo xam ne daf ñuy nangul ñaan pour ñu mën a ñaan tamit jëm ci moom tabaraka wa taala. Yàlla wax na Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: nabbi ibadiya anni ana alghafuru rahim. Yow Yenent bi, waxal sama jaam yi ne man mii, man maay ki nga xamante ne ku mën a jéggale la, ku mën a yërëm la. Bu ñu gisee xaal bii ñu wax léegi léegi la waa ji def, ànd ak loolu yépp tuub na, Yàlla nangul ko tuubam, waxuma laak keneen. Waaye nag nañu moytu tamit di diaboliser yenn jëf yi. Nit ki boo ko gisee mu nekk ci moy wala mu nekk ci loo xamante ni du lu baax, yow ñaanal ko Yàlla te nga sonn ci sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas. Texe ñeel na ki nga xamante ni ay ayibaam, ay erreuram moo ko soxal walis ñeneen ñi. Parce que masalan nit ki mën na toog ne Yàlla dafa wax ne yéeféer yi yépp safara lañ jëm, te Yàlla moo ko wax. Wal kaafiruuna fi jahannam jami'an tamit Yàlla moo ko wax, yéeféer yi ñoom ñëpp safara lañ jëm. Waaye ànd ak loolu, jaam bi bu mu jugé, bu mu gis ne kii nii comme que yéeféer la, safara la jëm, déedéet, na ko ñaanal Yàlla fii ak kooku mu ngi dund, na ñaanal Yàlla musal ko. Ndax Yàlla moom moo wax ba tey ci Alquran ne li yajziya Allahu saadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim. Yàlla moo ne man suba yowmal qiyaam dinaa fay ñi nga xamante ni dañoo dëggu woon, seen dëggu gi dinaa leen ko fay, te dinaa mbugal naafeq yi ak yéeféer yi. Yàlla teg ci ne waaye nag su ma soobee, mu ne su ma soobee tamit ma jéggal leen. Kon Yàlla lu ko neex lay def, fa'aalun lima yurid. Kon li Yenent bi wax rek, ku nekk rek na soxlaawoo ay ayibaam te def li Yenent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, mooy bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuassiru. Yenent bi dafa ne na ngeen bégal jaam yi, waaye bu ngeen leen tiital, na ngeen yombalal tamit. Bu wax ci Alquran ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Man li ma bëgg ci yéen mooy lu jàppandi, lu yomb, waaye bëgguma ci yéen lu leen di lor, bëgguma ci yéen lu leen di sonal. Yàlla bu ñu Yàlla sonal ci àdduna, Yàlla bu ñu Yàlla sonal ci àllaaxira, te Yàlla nañu Yàlla may ñu doon ay jaam yoo xamante ne tawwaabuuna la ñuy doon, mooy ñuy tuub daa iman di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla may ñu mbëggeelam, may ñu ngërmandem bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.